Démb gis naa yéenekaay bi di Les Quotidiens, je pense Babacar Dione moo ko moom, bi nekk 2S, wax na également que ne yenn ci ay ministères dañu nopp ñi seen i doom, ñi également seen i jëkkër. Ñu ngi doon tuddee sax jëkkëru ki nga xam ne moo di Yacine Fall, di wuyoo ci ki nga xam ne rek moo di Jacques Habib Sy. Mais finalement cette information a été li nga xam ne moo di démenti.
Waaw, mu wax lu dul Ci magum jëmm. Maanaam wax lu dul dëgg, maanaam kàcc. Te nit da ngaa war a vérifier doo ko xam, parce que tamit nit ki dafa am njaboot, dafa am luy kii. Beneen bi muy, man dama jàpp ne xëj na weexu dunq la wala singali wala bañ ku ko ñenn ñi bañ muy Ousmane Sonko. Day dem ba wax joo xam ne waxu ko sax, keneen na ko wax, même bu dee kooku ñëw na bokk ak moom wala mu ànd ak moom làng, loolu dañ ko koy moomale par force. Xam nga bu waa FRAPP tegee seen FRAPP, maa ngi nuyu sama kilifa Amadou Ngundum Daouda Gueye, muy Saa Wolof bu mag, ak Guy Marius, di ko jaajëfal ci liggéey bu rafet bi mu ñuy wuutu fële ca CEDEAO tey. At mi CEDEAO xam na ne am na gan. Te jàpp naa bu ñu demee déwén danañ xam ne lépp lépp dana changement dana am par force. Ñoom ñoo defoon FRAPP France dégage pour suñu monnaie ak suñu ay base yu ay français occupé militairement. Te loolu ñun ñëpp wala sax sénégalais yu bari xam nañ loolu kii la, loolu ci la ñuy wax France dégage. Mais kàddu googu waa FRAPP yëkkati woon tey, moom lañ jël di ko moomalee Ousmane Sonko, ne ko voilà, yéen a ne woon. Te da ngay gis nit di ko bind quoi. Ba pare nekk ci réew mi, yow sax nga doon défendre la rek. Gis naa ku mel ni Cheikh Sadibou Diop sax di wax naan violence su amee ci biir réew mi moo ko fi indi. Gis naa démb nag am ku dugg ci Facebook bi, xaw ma lan la di, nee na yee daf may saaga naan ma yaa Ousmane Sonko, xaw ma lan nangam, parce que fi ngay laal mooy metti. Man dafa am nit ñoo xam ne dama nekkoon ak ñoom ci combat, ñu xëy cuub seen drapeau. Ku ko bañ a dégg sa affaire la, te saa yu ko jaree danaa ko fa duutaat, parce que du ma ragal. Foofu nga xam ne loolu la ñu moomalee Ousmane Sonko ci affaire lu waa FRAPP wax Guy Marius. Ñu ñëwaat ci affaire famille, ku mel ni Mimi Touré wala keneen ak keneen. Mimi Touré bu ko defee ci programme am, yéen falu leen Mimi Touré yaa xay si ñëw na xool ban programme moo gën a doy, moo ko gën a doy, à part ginnaaw moom bi mu weesoo bi ñu ko baaree mu ñëw ànd ji ak Diomaye président. Xaj na am na lu mu indi luñ jël, waaye lii na ma gars yi wan ne ndax gis nañ ko ñun ci suñu programme wala nangam ak nangam muy ci affaire famille. Xam nga loolu amu ci. Teewul nag wax dëgg yàlla mën naa tey xel, mën nañ ci wax que ne voilà, jël ci benn famille wala nangam. Mais man dama jàpp ne li ñu war a lijjanti mooy ndax nit ki mën na wala xam na, wala ndax kii ñu teg tey maanaam moo ciy gën a jariñu wala Sénégal. Bu ñu jëlee muy soxna si Sophie, muy ki nga xam ne tey ci yëngu ci wàllu mode ak yooyu. Man wax dëgg yàlla am soxna soosu bi ma ko gëstoo, ku nekk xam na ne li Saa Wolof di prôné, maanaam suñu made in Sénégal. Maanaam lijjantiwu ma nag modèle bi kii wala nag mën na ko tailleur Sénégal ñaw, nañ ko ëccee fii wëtteen bi ñu mën a am fii, nañ ko fi ëccee. Te gis naa ne moom mi ngi dox ci loolu ba ñëpp xam ko. Tey maanaam cër bi ñu ko jox tey tabb ko fa, suñ ma ko tegalee ak cër bi ñu tabb ndayam muy soxna Yaasin nekk tey, bu ñu demoon na ci benn dañ bu yaay ji laay dindi. Kon compétence maanaam kon lijjantiwuñ ko, am na ko. Te yaayam biñ koy tabb, nit ñëpp xam nañ ne kenn newul accam, parce que jàpp nañu ne jaar-jaaram war na koo may. Ban ministre ci ministre yi juróom 20 yi jëwriñ yeeg juróom, ban lañ fi tabb ñu ne accam amut? Waa léegi nit bu fekkee ne ñun dañoo taxaw léegi nag, bu dee danaa nangul ñenn ñi. Ku ndobin rey sa maam.
Ousmane Sonko war na ko xeex ci nguuru président Macky Sall, doo ko ne ñoom Mansour Faye ak ñoom.
Déedéet, non, loolu Mansour Faye lay wax, parce que defuñ ko dara, ndax Mansour Faye gorob Macky Sall la. Xam nga nit ñi faaw ñu jéem a xam lan moo tax. Waa léegi Diouf Sarr, lu tax bi nga ko waree dàq, dàq ko? Parce que lan bokkoo ak moom dara, dàq ko, tàggoo mu amul problème. Lan moo tax yow bi nga war Mansour Faye fu mu dem daanaka ñu tuddee ko fa njombe, te saa su nekk muy continuer di toog la muy sa goroo tax? Man dama jàppoon ne Ousmane Sonko bu faloon goroom wala rakkam mu jubadi, moo koy njëkk a teg ci yoon, parce que loolu wane nañ ko, wane waat ko. Kon foofu la mbir mi nekk. Man danaa comprendre sénégalais yi nga xam ne liñ dundoon ci Macky Sall, parce que Mimi Touré bu demee ba xalaat loolu, parce que li mu dund ci Macky Sall. Mais loolu nag sénégalais na bañ a na fexe ba bu mu falati baadoo la. Loolu mooy wax ji, ku baadoo la képp mooy jël bi ay cër dem di ko jox sa waa kër wala nangam nangam, te nga xam ne munuñ ko.
Léegi nag bu dee dañoo fa taboon ndaw si, ñu xam ne mënu ak ku mën a doon na Ousmane Sonko na ko sori, na nekk APR wala mu nekk feneen, boo ko tabbee mënuñ ko, dañ ko war a joxoñ baaraam. Man loolu mooy li nga xam ne moom laa wax. Léegi nag bu fekkee ne xaw naa rafet wala nangam, xam nga tey considération
Am na sax ñu naan népotisme la, dañu bëgg a jël seen famille ñëpp dugal leen ci gouvernement beeg et cetera ak yooyu.
Xanaa kon xanaa kon Famille, déedéet, famille Yacine Fall ñoom dañoo dem yeew Ousmane Sonko ak président de la République ba seen xel yi lëndëm ba mënuñoo xam li ñuy def. Léegi ñoom bu boobaa kon problème bi dootul Diomaye, ndax Diomaye yaakaar na, président Diomaye yaakaar naa falu rakkam du Ousmane Sonko, Ousmane Sonko falu rakkam, gisuma kenn ku ko jege ci mbokk wala ci deret wala nanga. Am na yeneen fen yuñ tegaat sax, nijaayu Fadilou Keita nga def ko ne nijaayu Ousmane Sonko la. Maanaam fen moo baaxul. Man nag dama
Même ku nekk SAPCO ba ñu ngi naan dafa bokk ak kii alors que loolu amul.
Kan? Waaw, non, moom kay ay kàcc rek.
Ngóodam boobu.
Ma ne wala déedéet, man sax démb wax nañ ba ne frère ngu kii, man damaa jàkkaaroon ne kële laa ko teg, mooy waayi frappe bi nu mu tëddee, waaye te ñu jàppoon ko sama xarit bi Aline Badara, waaw kay.
Non, bokkuñ. Alioune Badara. Alioune Badara, waaw.
Biñ ko waxee sax maa ngi ne waa bu dee kooku waa ma ne et après. Léegi buñ falee woon Aline Badara tey waruñ ko mën a tabb ci gouvernement Sénégal ci xam-xamam. Beneen bi nag muy man dama jàpp ne cëru sénégalais yépp suñ dajee woon compétence égale mu taxaw fii léegi am luñ ëppale, maanaam ñaar ñi andi tey ñu waroon a tabbu Aline Badara, war a tabb keneen koo xam ne bokk na APR wala beneen sénégalais boo xam ne kenn xamu ko, ñoom ñaar ñëpp ci compétence ñu yem. Man pour man dañoo war a jël Aline Badara. Xam nga lu tax? Jom moo leen di différencier. Te buñ delloo ñoon ci suñu, mooy li Guy Marius di wax CEDEAO, buñ delloowaatee ci suñu biir ñoon ci jamonoy maam ya, ca dammeel ya ak teeñ ya, jom lañ daan fale nit. Te jom ji dafa wane bi problème bi amee Sénégal, ñi am jom ñëpp jóg nañ. Amul àpp de bokk nga APR wala nangam. Li ñu doon def Ousmane Sonko te sénégalais yëpp xam ne du dëgg, wala ñu bëgg a aj suñuy élection, sénégalais yi xam ne du dëgg, boo toogee amoo jom laa wax. Xam nga wax naa ko barki démb ba ne ñi ma mat kilifa ci Sénégal jamono yi matuñ fukk. Maa tey maa ko wax. Man képp ku xewlu jamono ji Sénégal di dund lii nga doon kilifa te waxoo ci, xeeb naa la. Ak ku mën a doon nag tuddal matoo ma kilifa. Danaa la wormaal nag ndax ñi la fonk wala ñi la nangam, mais man képp koo xam ne li xew Sénégal am na te taxawoo ci na nga ca war a taxawee, matoo kilifa. Parce que loolu la ñuy doyee kilifa, matoo sax nit, matoo sénégalais. Kon nag buñ jëlee ay poste di ko joxe, pan appel à la candidature bi gënoon a rafet bi ma gën a soxla man en tant que ceddo mooy jom. Te ña ko amut woon, kon looy xëccoog nit kala ko ëppale, kala ëpp jom lañ la ko war a jox. Ñi toogoon xaar dugg ci ron lal yi, am na sax pourtant ay membres yi Pastef man yu ma xam yoo xam ne bari wuñ nag, ñoo xam ne groupe yi ñu bokkoon génn nañ, déggatoo leen woon ay temps. Pendant ce temps ay nit a ngi taxawoon di xeex. Léegi nag bu fekkee ne dañoo jël benn expertise boo xam ne tey dañ koo xool, ñu repérer benn nit ci ni mu mel, nga xam ne tey ma nga woon bitim réew wala nangam ak nangam ak yooyu, ñu jël ko. Loolu bu boobaa dañoo jàpp ne poste bi waa ji daf koo mën a mën a mën a mën lool. Comme ma jël exemple Comme voilà, comme ma jël exemple ministre d'agriculture.
Méritocratie peut-être ngay wax. Oui, Mabouba.
Mabouba, wax dëgg yàlla am sénégalais yépp xam nañu ne te wax dëgg yàlla am fi ñu ko teg mën na ko. Déjà sax bureau mooy àll bi, kooku sax yombal nañu déjà bu ñu waroon a topp tuxal ministère bi yóbbu ko Diourbel. Loolu mooy mbir mi. Mais kon nañu xool ki man. Te léegi nag li muy gën a wane mooy képp ku fonkoon projet bi gën koo fonk. Xam nga lu tax? Mooy wane ne ñii amuñ lenn lu bon luñ ñu mën a waxal. Parce que suñu amoon loolu muy lii ak Babacar Dione nag keneen ak keneen tappalekat yooyu, kon danañ bind loolu. Kon bu ñu xoolee xool ba mënuñu bind te lii rek lañ mën a bind, muy ay kàcc. Dégg naa beneen bi mooy ci kiiwu Sen TV lañ toog, boo présentateur boobu tur bi laay fàtte, mooy kii amee ne débat wu kii bi, seen débat boobu waa ji andi loo xam ne nii du dëgg. Nee na day vaar Ousmane Sonko. Yow koo xam ne daawoo ko topp, nooy xamee vaaram ba di ko waxal naan ko moo waxoon li wala kii nijaayam la wala nangam, buñ ko xoolee muy ay fen. Te yow nga nekk ci kanam. Waaw, waa ji Diop, tur bi laay fàtte. Ñëpp xam ne noonu la tudd.
Mohamed Diop la.
Mohamed Diop. Waa day kàcc, day fen.